Mois de mars chaque année, fin dimanche, fin de mois de mars, ñu koy organiser. Afrique centrale waroon ko organiser, mu am ñaari candidats yu sérieux woon. Benn candidat bi nekkoon Congo Brazzaville, bi ci des nekkoon Tchad.
Très bien.
Idriss Déby, il a dépêché Youssou Ndour, fii la ko jëlee, envoyé ko jet privé pour mu ñëw pour appuyer candidature am. Waxuma la woon Macky Sall de, Youssou Ndour la ñu jël pour mu appuyer candidature Tchad, pour Tchad organiser événement boobu noonu. Loolu yëpp, voilà, c'est dafa mel ni château carte.
Dinañ ci ñëw. Alors Karim, laaj bi simple na, mooy ci benn atu gouvernance tandem Diomaye Sonko, ban bilan la ñu mën a tirer?
Waaw, xam nga, man damay wax souvent, gars yi dañuy wax bilan, ma ni du bilan, parce que Diomaye ci boppam ak Sonko, Diomaye moo taxaw waxal boppam ne amatuñ benn marge de manœuvre. Président de l'Assemblée nationale bi, ku baax ki El Malick Ndiaye, moo taxaw wax ni boo ñëwee ci dëkk fekk matt mi tooy, joxe exemple ay mattam mu tooy ba mënta taal, mel ni taxa ni amulaat wala utiwaati matt, waaw, wala taali gaz, parce que ñun sax dayaa ci gaz lañ doon xaar ñun ñuy wax waxi matt, parce que li fi nekkoon ñoom dañu matt la woon, dañu woon baaxul. Ñu toog tuuti avant loolu sax, avant loolu ñu gis ay programmes yoo xamante nii ñi fi nekkoon gisoon nañ ko, doon ko def, mais après ñoom utiliser wuñ ko, use wuñ ko quoi, je veux dire teg ko ci suuf ci période Macky Sall. Muy luy génnee suñuy ingénieur, suñuy jeunes ñi dem Espagne bay ji, ñi dem Qatar dem liggéeyi, ñi nga xam c'est des jeunes yoo xam ni li ëpp ci ñi nga xam peut-être amuñu ci lu ñu téye woon sax, dañoo dugg ci gaal yi. Ousmane Sonko dem bi muy def, Ousmane Sonko bi muy def sortie di wax jeunes yi bu leen dem si gaal yi, immigration clandestine, ñëw leen ñu ànd jëlee fi ñi fi nekk ndax ñoo yàq àllu réew mi, ñoo fay àllu réew mi, ñu defar Sénégal, yéen les jeunes. Bi ma koy xam fan la dem? Ca tefes ba la dem taxaw. Tefes ba la dem toog ci boppu gaal. Déggoo ma de. C'est-à-dire pour nga comprendre quoi. Léegi man du ma ne damay ñëw pour wax ay bilan si un an. Du ma ko wax parce que mënu ma waxal bilan koo xam ne moom ci boppam dafa ni moom dafa échec quoi, mënul.
Ah oui.
Ah mais président bi dafa ne ma amatuñu marge de manœuvre, mooy amatumay pexe. Wala loolu du tubaab bi, wala du loolu grand, wala dama jub, mais loolu mooy amatumay pexe de, maanaam amatuñuy pexe. Xam nga nga ñëw nga jël nit tey, maanaam bërëb bi ñu nekk nii. Bugaan bu la jëloon tey nga gérer ko fii, nga war a doxal, nga ñëw ne ko man wax dëgg Yàlla amatumay pexe, saa du amul xaalis bu mu la jox. Te pourtant li ñuy ñàkk-ñàkk pexe, ñoom ñi ngi def ay prêt, li ñuy ñàkk-ñàkk pexe, seeni salaire du tardé. Ma gis ñuy dàq ay employés, plus de sama frère dina si ñëw, ay licenciés, ay maanaam ay borom kër yu dul jeex yoo xam ni ba avenir, ay xale yoo xam ni seen papa moo doon fay ku leen fayal jàng sax, seen jàng day mujjee yàqu. Kon ci un an yi, man su may def bilan, man dama naan mënul nekk bilan, mënul nekk bilan, parce que dama gis.
Amul dara lu ñu mën a jàpp lu positif.
Non, mais boo ko xamee nga wax ma ko, xëy na mu ibbi sama xel tuuti, ma dugg fa, parce que bëgg naa ko gis aussi, parce que man tamit dama doon xeex ñoom pour ñu falu. Et que décision bu nekk jël naa ko, jàkkaarloo naa ku nekk, xeex naa ku nekk. Donc man aw ma intérêt pour ñëw taxaw ne li ma doon xeex pendant des années, tëdd ko ay prison, dama ñëw pour ne loolu dara baaxu si, dara baaxu. Au moins am naa lu ma bëgg a sagalee sama bopp quand même. Xam nga lu ma sagalee sama bopp, comprendre nga? Parce que loolu sag la ci man aussi. Parce que gàcce gi tamit dafa yàgg te metti, comprendre nga? Mais li ma bëgg pour nga comprendre ko mooy pour ñu juboo ko rek, mooy man dama bëgg pour nit bu ñuy déglu ñuy comprendre ñun fan lañ taxaw. Xam nga Paul Kagame bi mu ñëwee Rwanda, génocide la fa fekk. Ñaata mort moo am Rwanda?
900 000 morts.
900 000.
800 000 morts.
Ok, Kagame bi mu ñëwee, est-ce que dégg ngeen benn yoon Kagame jooy? Génocide laa la waxoon de. 900 000 morts. Est-ce que dégg nga Kagame taxaw ne ah man de wax dëgg Yàlla awma benn marge de manœuvre, maanaam dëgg déggoo? Ok, ba ci bërki démb Côte d'Ivoire gii bi Ouattara ñëwee, 4000 morts, guerre civile bu méttee métti. Est-ce que dégg nga Ouattara ñëw taxaw ne man day vraiment amatumay pexe, ama benn marge de manœuvre, ne Ivoiriens yi génn, ñu dem yóbbu leen, ñu dem bàyyi ji wala ñu dem liggéey feneen? Dégg nga ko? Tey ana Côte d'Ivoire tey? Ana Kagame? Waaye yow nga ñëw fekk fi réew moo xam ne yow da nga ñëw fekk réew mi xëy na yegguloon foofu, te kenn du ne yeggoon na foofu, nañ waxante dëgg rek nag, ndax Macky Sall attaqué nañ ko lu ne, xeex nañu moom ci, mais au moins doon na góorgóorlu téye dëkk bi. Macky Sall téye woon na dëkk bi, daan na fay salaire yi, daawul licencié. Man gis naa ay nit yu ma bokkaloon prison yoo xam ne c'était des ay fonctionnaires d'État lañu woon, ma bokk ñoom prison, ñu bokkoon Pastef di attaqué, ñu tëj leen ci kaso yi, mais seen salaire dañ ci doon jot bi ñu nekkee ci kaso bi, dañ doon liggéey normal. Donc man gisuma woon, c'est-à-dire loolu gisuma ko woon, c'est-à-dire man li ma gis léegi nag, yooyu yëpp ma gis ko mu am ba pare. Après yow nga ñëw taxaw nga ne ma léegi man ma gis Kagame, gis Ouattara, gis dëkk yi nga xam ñoo ñu wër, ñoo ñëpp ni ñu développé ci loolu, Sénégal yegguloon ci niveau boobu noonu. Yow nga ñëw indi solution, nga ne réew mi daa am problème, ñi fi ne ay problème lañ, donc ñun dañuy indi solution.
Maanaam xam nga solution moom égale solution, comme son nom l'indique. Maanaam bu yëf yi léjee, solution moo koy lëj, moo koy laxarti. Yow nga ñëw indi solution ba pare, sa solution mujjee nekk problème. Yow mënatoo gérer, mënatoo, yow amoo emploi des jeunes, parce que bu wax dëgg Yàlla bu ñu ko amoon moom ñu wax ko tiitaroo ko, parce que moo taxoon ñu doon téye jeunes yi fii. Parce que man dama doon taxaw ci média bi naan jeunes yi génn leen, ñu ànd taxaw jàkkaarloog li fi ne, ñu jëlee leen fi, teg fi ñii, ñu sauver Sénégal. Loolu laa doon wax de, di xeex di xeex. Du fi jeex loolu, c'est-à-dire man ñeme ma ko sax nii, loolu mooy loolu. Alors léegi loolu am, yow nga ñëw dawalagoo un an de, dawalagoo un an de, nga ne amatoo benn marge de manœuvre. Dawalagoo un an de, nga ne dañ jël sunuy cadre, sunuy professionnel et tout, si kii nañ leen génne ñu dem Qatar. Dawalagoo un an de, nga ne da ngay jël jeunes yi ñu dem bàyyili Espagne.
Très bien.
Donc yow bu dee da nga bëgg bilan, yow nga taxaw président amatoo benn marge de manœuvre. Te yow wax dëgg Yàlla bu ñu nee nañ def nga 4000 milliards, 4900 300 milliards ci prêt, def nga 4500 milliards ci prêt. Te ñuy expliquer d'après li maa ngi seetaan la fois passée Pape Malick Ndour. Xam nga ñoom seen li ma gën a comprendre si ñoom, ci li ñu mën a wax si ñoom, mooy dañu mën a saltel nit ko intelligent, mooy li Abdou Nguer doon wax. Ñoom dañu mën a tilimal nit ba nga xamante ni boo moytuwul kooku bu wax lu jariñ sax doo ko déglu. Parce que dañu ñoom bëgguñu ko intelligent kuy mën a nga xam su expliquer rek, même ki nga xam ne xamul dara dara, il n'arrive même pas à écrire son nom, xamul nu ñuy bindee turam sax, bu dégloo day comprendre. Ñoom genre yooyu dañu lay saltel, dañ lay tilimal, dañuy def le tout ba ku la ku kenn ah non bul déglu kii, ah non non non. Ah man bi ma demee ba comprendre loolu, ci laa commencé dem di dégluwaat Madiambal Diagne. Sérieux, man daaw ma déglu Madiambal Diagne. Maa lay wax lu garaaw, man dama la bilan bi quoi, man ñii li ma jàng ci ñoom ci at yi. Parce que après man dama xool man Abdou Karim, man may xeexal Sénégal te Yàlla rek tax, waxuma ko pour kenn nag, parce que tamit dama koy sant Yàlla. Wama bi ni'mati rabbika fa xadis. Xewli bu ñu ñëwee da nga koy sant Yàlla, man dama koy sant Yàlla. Parce que xam naa man li ma defal Sénégal du ma xaar nit waxal ma ko, waxuma ko, tiitaroo ma ko, ndax Yàlla la fii wax mu yegg Yàlla neex. Mais suñu demee ba man mii ñu may jiñ corruption, man mi tëdd hôpital, ñu ni ma ay millions et millions ma suur ko, ne du ma ko lekk, du ma lekk lu lewul, te ñoom ñëpp ñu taxaw ñoom fii taxaw, ñun ñëpp di ko wax, passeport diplomatique fekk ma ci lalu hôpital, ma ne du ma ko jël. Man mii ñuy jiñ corruption, man mii ma xam ni kon li ñu doon waxal Madiambal Diagne, est-ce que dëgg la? Ah kon li ñu doon waxal Bougane, est-ce que dëgg la? Est-ce que du ma dem dégluwaat ay waxu Bougane? Est-ce que du ma dem dégluwaat ay waxu noonu laa ko léegi man ci foofu laa nekk actuellement. Léegi nag man sama li may wax Sénégalais yi ci un an wu Pastef, loolu la maanaam fan lañ fekk Sénégal fan lañ teg Sénégal.
ak fan lañ ko
Après léegi nag ñoom ñu bëgg a instaurer nag teg loo xamante ne ni ñun loolu dañ ko dépassé woon. Waxuma la Macky Sall de, mais ci Abdoulaye Wade dañ ko dépassé woon. Waxuma la Abdoulaye Wade, mais ci Abdou Diouf.
Muy lan?
Mooy maanaam kenn du wax Sénégal ak liberté d'expression. Non, kenn du wax, kenn du wax. Amul lu Ousmane Sonko waxul fii nii magistrat yi, amul lu Ousmane Sonko waxul force de défense et sécurité yi. Wax dëgg Yàlla, Ousmane Sonko pompé nañ ko fi sax ay tooke di ba mu war a dem ay analyse, xaw ma jël nañ testé bu yóbbu ko mu dem defi analyse, war ñu war ko yóbbu ci laboratoire pour xool ndax ban produit moo si nekk. C'est-à-dire pour expliquer lu ko en réalité man un an yi man jàngat bi ma si am mooy en réalité nekkate ñun dañoo dindi ay neefere yi xar teg fi neefere yi nit. Ñun xeet dañ doon bañ dindi fi ay neefere xar teg fi neefere yi nit. Léegi nag comment faire pour Sénégalais yi comprendre ñun mënuñu am bilan, ñii amuñu bilan si un an, kenn mënu xaar résultat si loolu, mais ban secteur moo dox? Loolu la ñu war, foofu la ñu war a yóbbu Sénégalais yi.
Ousmane Sonko mi taxaw assemblée ne ci 10 weer yi amul ñoom li ñu fi def, amul kenn koo fi def ci régime yi fi jotagum jaar. Moom il a tiré un bilan satisfaisant.
Waaw, mais xam nga Mais xam nga Ousmane Sonko, man Ousmane Sonko wax dëgg ay waxam, man ay wax Ousmane Sonko wax dëgg Yàlla man du ma ci dóor samay doom, du ma ci tardé.
Lors de son passage à l'assemblée.
Xam nga lu tax? Parce que Ousmane Sonko man dafa toog ma toog caisse noire mu ne ma dafa xaram.
Ñu ne contexte lañ wax de, pourtant nee nañ contexte.
Ñoom ñooy mbay contexte. Ñoom lu ñëw ñu ne ci contexte yi mu ko waxee woon. Saa bu ñu nee ba amuñu argument dañuy indi ne contexte yi mu ko waxee woon. Yan contexte la ko waxee? Man la doon waxal, man maa sama questionnaire ñëw teg ko di ko poser point par point.
Ah, c'est vrai que c'est
Merci, di ko poser point par point, ci point yi mu koy poser moom, parce que man loolu dafa ma ñor, ma xam ne politique Sénégal bu fekkee am na lu mu yàq, lii ci li ko yàq bokk na si fonds politique yi nga xamante ni nit da koy am di ger ku ko neex, def lu ko neex, kenn du ko contrôler. Ay nit di bëgg am ay analyse di fanaan ci buntu hôpitaux yi, jóge fu sore sore au fond fin du Sénégal, ñëw di am jafe-jafe faju, nit ñi di am problème mu jënd garab, nit ñi mais ay nga dem ci ay poste de santé ñooy am problème compresse, ay jigéen di wis ñu teg ci ay charrette. Benn nit président Assemblée nationale 50 millions fonds politique, président groupe parlementaire ñu koy fay 5 millions yoo xam ne bokkul ak salaire, jox ko fonds politique. Xaalis boobu te Sénégalais yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe, yaa ngi am ay problèmes yu doy waar, ay Sénégalais léegi mais maintenant ils parviennent même pas à payer les salaires. Ñun mënuñoo fay sax salaire yi. Waaw, mais ñii tamit wax dëgg Yàlla nañ nangu rek ni un an yi daal jàngat biñ ci am. Lii la te man li ma ci comprendre mooy wax dëgg Yàlla takk seen i kaaka ndànk rek dem démissionner ndànk jéggalu Sénégal yi tegaat ay élection.
Au cours du Merci, merci beaucoup Karim. Alors Boubacar, Yow it njàngat li ci wàllu yi, je rappelle que yow yaa fi teewal ñi nga xam ne ñooy liggéeykat yi ñu licencié. Abdou Nguer mi ngi doon rappeler peut-être lim bi ñaata la, mais avec yow peut-être daan ci am. Mais bëgg nañu dans un premier temps laaj la sa xalaat yow ci un an yi ñu génn par rapport ak gouvernance ou tandem Diomaye Sonko.
Permettre occasion bi ni tey en tant que ay travailleurs licenciés lañu, ñu tey wax sénégalais li nga xamante ni moom la ñuy dund ak xayma bi nga xamante def nañ ko ci liggéey bi. Di nuyu Umar bi nga xamante ne ñi ngi koy seetaan saa su ne, wax dëgg Yàlla mi ngi taxawal askan bi. Donc ci loolu, balaa may dugg ci bilan bi, dinaa jéggalu peut-être tous les travailleurs licenciés. Xëy na structures yi bëri na, 30 800 et quelques salariés yu nu dàq. Xëy na si waxtaan bi su may lim structure mën na am ma tëb ci benn. Mais du sama tayteef. Ñu xam ni ay exemple phare rek laa mën a joxe. Ci bilan boobu noonu moom, jàngat bi nga xamante ni moom la ñuy def, je pense que ni def ngeen ko sànq. Ak Binta sànq ba yéen ngi wax ni marché bi yéen a ngi fay dem, gisu leen nit ci salon yi nii si tailleur yi, parce que salariés yi nga xamante ñooy génnee xaalis jox njaboot gi. Tey jamono jët leen jàq. Donc ci loolu kenn mun ci gis dara. Donc bilan bi moom, wax dëgg
Yéen da ngeen dugg, yéen da ngeen di dugg ci bilan un an, yéen licenciés yi en fait.
Xam nga ñu licence.
C'est-à-dire bu ñuy wax bilan, yéen moom da ngeen di ngeen ci gis peut-être ce qu'on appelle benn tache d'huile wala par rapport ak licenciement yi.
Bon, xam nga bilan bi moom mënul positif si ñun. Waaw, parce que man ci aspect bi nga xamante ni ñun en tant que travailleur tey boo leen xoolee mooy taux de chômage bi mi ngi yokk. Donc salariés yi ñu ngi leen di dàq. Nee naa leen xayma bi, ñun am nañu 30 800 et quelques salariés yu ñu dàq sur l'étendue du territoire. Donc loolu boo ko xayma, salarié bu nekk, ñun ñëpp xam nañu Sénégal fii nii salaire caractère social la am. Ku nekk, salarié bu nekk mi ngi uuf njabootam. Donc ci loolu bilan bi moom jéggi na li nga xamante ni sénégalais yi ci lu espoir bu ñu doon xaar ci ñoom dafa tas. Parce que jeunes yi nga xamante ni dàq na leen, du ñu amoon yaakaar ni képp ku nekkoon CDI, wax dëgg Yàlla, tandem de Diomaye et de Sonko bu nu faloo, ñoom ay CDI lu ñuy am. Képp ki nga xamante ni yaakaaroon nga ni da ngay dem tukki ji, da nga doon xalaat ni ah, ñoom kat bu nu faloo, ñi nga xamante ñoo nekk extérieur, au contraire dañuy ñëw fii nii Sénégal toog. Mais malheureusement dama gis ni sax ñi ngi colis ay jeunes di leen yóbbu ci àll bi pour ñu dem baye ji. Mais di leen wax ni sama commune 117 000 hectares la. Mbay googu noonu, ku wax souveraineté moo doo yóbbu say jeunes ci bitim réew. Donc ci bilan boobu, wax dëgg Yàlla man.